Quoi.
Waaw.
Mais man dama nekk di seq ak jumelle bi quoi.
Pardon?
Non, sama jabar seex la ma ne, mais dama nekk di seq ak jumelle bi, mais lu ko causé, sama jabar moom toogul quoi, day voyage dem di ñëw.
Jumelle am nga wax de, cela veut dire que mu bokkal ndey ak baay benn biir, même jour.
Waaw, jumelle am, waaw.
Te loolu nan la commencé, xarit?
Bon, xam nga, man sama jabar nekkul koo xam ne day toog quoi. Day voyage di dem di ñëw la plupart quoi. Comme jumelle bi moom fii la nekk, fii lay defee formation, moom nekku, ñoom nekkuñu waa Dakar quoi. Mais dafay ñëw pour def formation. Léegi nag comme parfois mu may nekk di ma toppatoo, di ma defaral ay yenn affaire, ay café, ay yooyu noonu. Si façon yooyu daal si l'affaire bi jaaree ba ñu dinante am ñuy seq quoi. Voilà, ba léegi nag ma nekk di seq ak moom, mais affaire daf ma métti parce que neexuma dara quoi, parce que sama jabar ci ma loolu te bëgg naa ko bàyyi, mais xaw ma nan laay def ba bàyyi ko.
Ñaata temps yaa ngi soqanteeg jumelle bi moom?
Bon, ay un an si lay toll rek.
Mbaa yaa ngi protégé wu?
Waaw, bien sûr, maa ngi protégé wu, mais parfois du ma protégé wu.
Eh waay, sa jabar day yàgg ci àll bi bu tukki?
Non, plus tard ay une semaine lay def, après day ñëwaat. Une semaine, 2 semaines.
Danga am ay doom?
Waaw, am naa ñaari doom ak moom.
La ilaha illallah. Doom?
Waaw, am naa ñaari doom ak moom. Ñu ngi seen chambre, ñu ngi seen chambre.
Dem de yow, cela veut dire sa doom yi dañuy nekk ci néeg bi, seen néeg tëju fa, yow nga nekk ak seen tante ci beneen néeg ba di def yu doy waar.
Non, sama moom chambre am quoi, am na chambre am quoi.
Nga fekk ko moom ci chambre am, sa doom yi nekk ci fële à côté, je veux dire.
Nekk seen chambre, waaw, man sama jabar ak sama chambre mag sama jabar, mais moom jumelle bi am na fi chambre quoi, bonne bi aussi elle a sa chambre.
Waaye jumelle bi lu muy def ci kër jumelle am moom?
Bon, dafa ñëw pour def formation la moo fi indi.
Oui, li fi mu ne daal kenn mënatul góor ñi, yéen góor ñi daal, ñun mënatuñu andi suñu sœur ci suñu kër daal. Ah.
Bon, man xam nga Affaire bi lu ko soogee du jógewul si man en fait.
Yoro. Ah.
Non, su ma sañoon du demee noonu.
Ah.
Mais dama nekk di ko provoquer parce que.
Ah Yoro, nuñ la provoqué Yoro? Yoro, jëluñu sa awra dugal ko ne la kaay dugal par force koddal si yow la, yow yaay koddal sa koddalu bopp. Dinaa la góor kenn mënu ko siif.
Non, xam nga tey par exemple jigéen ak góor bu ñu wéetee rek, des fois mën nga moytu ba sonn, mais seetaan bu lay mën doo comprendre.
Loolu de dëgg la moom, waaye ba ci sa jumelle, ma ne ko je te rappelle que ne sa jumelle jabar la de, sa jumelle jabar.
Waaw, oui, c'est vrai, sama jumelle jabar la, mais man jéem naa ko àttale, wax ko ne ko lii war taw lu mu lay génnee kër gi, sa kër gi sama kër la et tout, mais moom dafa mel ni daal loolu dégg ko quoi.
Yow nga ne ko moom danga koy génne kër gi yow.
Waaw, ma ne ko dama koy génnee kër gi parce que lii mënul continuer, parce que bëgguma tamit di def loolu ba ndogal di ma si fekk.
Léegi moom mu ne la la?
Bon, moom nee na moom bàyyiwul, saa bu amee temps liiwul ak man da koy def.
Mu ne moom bàyyiwul te génnul kër gi.
Waaw.
Est-ce que yow yaa ngi conscient que ne kii mënoo koo génne kër gi?
Ah, en tout cas maa ngi si waxtaan daal ak sama benn xarit, mais waxuma ko carrément que damay seex xale bi, mais daal maa ngi koy xamal loolu dama ko bëgg a génne kër gi parce que comportement am neexu ma, damay bañ mu yàq sama doom.
Ah, doom yi mag lañ wala xale lañ? Bul joxe âge bi.
Bon, xaw nañu kii xàmmee nii rek quoi.
Te ñoom duñu dégg dara luy xew ci kër gi, duñu yëg dara.
Yenn heures yi, xam nga xale yi moom ay 20 heures bu ñu reeree ba pare rek, 20 heures dañuy dem jël seen tablette, nekk seen tablette wala ñu seetaan Mickey, sinon dañuy dem tëri quoi. Bon bi aussi bu liggéey li muy liggéey ba pare tëdd.
Te yow après boo paree sa jabar bu ñëwee ngay soqantewaat ak moom.
Ah, mais comment faire?
Nee na comment faire, nee na comment faire.
Léegi daal man naka laa war a def ak moom, moom ma jaaxal quoi, c'est ça qui me pose problème.
Te yow laalante bi mënoo koo bàyyi de, Yoro.
Non, bëgg naa ko bàyyi parce que ça fait sama jabar dama na fi voyage ñaari yoon ñëwaat, mais ba taxul ñu seex dara quoi. Def na lu nekk pour ñu seex, mais dama bañ.